Bokk ñuy wàcc bis bu am solo muy safar bi. Tey sëriñ bi woote ak journée boo xamante président de la République moo ko war a lancé fii nii, muy njëmbatum garab. Kon nga xam garab li muy amal njariñ ci réewam, mu tàmm Touba. Ñun ñi nga xam ay député Touba lañu, ñu war ko accueillir, dalal ko ci ndigalu sëriñ bi. Vraiment di am mbégte bu baax a baax a baax ci taxawaayu Sans Limite mi nga xamante ni lépp lu xew ci réew mi, mi ngi koy wane à temps réel, askan yëpp di ko bàyyi xel. Kon tey Touba nekk na bis boo xamante ne ni ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel ngir président de la République li mu fi war a def. Ginnaaw bu fi dee pare nag, li nga xamante ne moo war population bi mooy ñu sàmm ko, aar ko ba nga xamante ni bu déwénee bu ñu fi ñëwee dañ gis njariñ li. Ndax jëmbat garab baax na lool, waaye jëmbat ko pare ne kon ne di ko suuxat moo ëpp solo. Ndax jàpp naa ne tey ku ne xam na ne affaire climat bi ni mu demee ci réew, ci àddina bi tey moo war a inondation yu bari yi. Kon bu fekkente ne tey dem nañ ba nga xamante ne président de la République xam na ni garab rek moo mën a indi solution bi, mu ñëw pour lancer ko fii di Touba, ñun fierté lay doon si ñun. Parce que Touba nag mooy premier département ba population, mooy premier dëkk religieux bi gën a màgg ci bi gën a rëy ci Sénégal. Ba pare environnement bi fi nekk ak population bi nekkul fenn, mu tàmm ko en tant que sagal Touba ak cëral Touba aussi tamit. Yaakaar naa ñun ñi nga xay doomu Touba lan du man lu delloo ko njukkal, ñëw teeru ko, lala ko tapis rouge, parce que ñun sëñ Touba lan gëm, ñun dëkk bi lan am, amuñu leneen. Te gis na ni wax dëgg Yàlla fonk na dëkk bi, parce que bii mooy deuxième sortie boo xam ne def na ko fii si Touba. Loolu nag ci temps bu gàtt mooy 4 weer mu def fi ñaari yoon ñëw Touba. Yaakaar naa ne kooku kon am na fu mu teg dëkk bi. Loolu nag buñ ko xamee te ñun ku ñu dégg xam ne dëkk bi la ñuy waxal, ku ñu dégg xam dëkk bi la ñuy doxal, ñun suñu waru gar obligation si ñun, képp koo xam jóg nga pour defar Touba, ñu ànd ak yow accompagner la. Loolu moo tax tey suñu teewaay ci lii pour fas yéene accompagner ci li nga xam mooy projet Touba yi. Comme ni mu ko defee nii, ëllëg mu ñëw lancé waat yeneen projet ngir intérêt Touba, intérêt population bi. Ndax lu mu defal Touba, Sénégal la ko defal, parce que Touba Sénégal la bokk. Te ku ne xam ne Touba dafa xaw a tardé lu bëree bëri ci mbirum infrastructure ak lu mel nii. Comme moo am na yéene bi, xam na ne lii mooy première pas bi mu war a lancé ci dëkk bi. Ñun incha Allah danañu ko accompagner lépp loo xamante ni war naa tax jëmmam ak jëfam jëm si kanam, nit ñi xam ko, daan ko def, parce que loolu obligation si ñun, parce que ñun taalibe Sëñ Tuubaa, député Sëñ Tuubaa la.
Nee nañ taamu bu muy taamu mbóot daan ne ca biir. Yow mi nga xam ne doomu kilifa nga, tubaarkàlla, est-ce que mën nga ñëwaat tuuti ci mbóot yooyu, bu ko defee ñi seetaan mën a xam lan moo tax président choisir Touba?
Xam nga Touba da di benn garab boo xamante ne dafa nekk si digg àjjana. Garab boobu noonu Sëriñ Touba wax na ko, alxuraan bind na ko, wax na ko. Yaakaar naa tey bu fekkee ñëw na may ñëw suuxal garab googu noonu, ñu jëmbat ak garab si biir garab, rawat na muy mango, nga xamante ni mango li muy signifié bari na bari goo xamante ni ñëpp xam nañu ko. Kon loolu day am loo xamante ni secret la, waaye li am rek mooy xam na ni fii mu tàmm tey pour def lii, tàmm na béréb boo xam ne lim ci jublu xam nañ ko, parce que benn li muy suuxat ni mu war a màgg, noonu lay suuxataale nguuram mu war a màgg, ànd ak li màgg jëm si kanam, rawatina si wiiru safar bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah, jërëjëf.
Salaamaaleykum, ñu ngi lay nuyu bu baax kilifa gi. Ñu bëggoon nga sànni ci ñaari kàddu laata njiitu réew mi ñëw, nga wax ñu exactement bés bi ni mel, ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi moom mën nañu wax ne dafa symbolique à plusieurs titres, parce que maa ngi doon waxtaan ak le ministre bi nekk sama wet, le ministre de l'environnement. Ma di ko laaj ay mbir ci wàllu Touba bi ñu tànn, mais mu wax ma yu bëri yoo xam ne suñu ko leeralee nit ñi rek dina tax li ñuy wut ci reboisement bi lancé ko fii, dina tax jeexital bi ñu mun ko am ci région yëpp. Ndax fii am na ay kuréel yoo xam ne dañoo am njàmbarte ci wàllu reboisement, ñu demee ne ay Touba ca kanam, am ay kuréel yoo xam ne it dañoo am benn élan communautaire, parce que li ñu bëgg a def day nekk loo xam ne dafa laaj élan communautaire. Ndax boo jëmbatee garab bàyyi ko noonu, amaana ay xar mën nañ fa dem lekk ko, wala bu amul toppatoo bi ci war, mën na am du am jeexital. Loolu nag symbole boobu moo tax ñu lancé ko. Xam naa ne fii ci Touba, man ci li ma jot a fore ci sama naataangoo bi, ndax moom moo gën a habilité pour wax ci mbir mi dëgg-dëgg maanaa gi. Waaye nag comme ñun dañuy waxtaan suñu biir, moo tax ma for loolu ci moom. Vraiment di wax ne daal symbolique bi moom day nekk benn élan boo xam ne dañ ko bëgg a def mu nekk benn dynamisme communautaire, mu mën a daj Sénégal yëpp. Jërëjëf.
Sëriñ Touba, Sëriñ Abdou Lahad jooju ñoonu tax mu ñëw jëfe loolu, ñun duñu am lu du feet ñun taalibi Sëriñ Touba yi, parce que président ku ne xam na ni calendrier dafa si sarse, mais li nga xamante ni moom lay def fii yëpp intérêt Sénégal moo tax mu di ko def, intérêt dëkk bi. Kon jàpp naa ne tey garab gii muy def nii symbole la, parce que garab mooy li nga xamante ni tey Yàlla bu ko wàccee di wàcc xéwale tey ji, gis nga ko, ñu ngi taw, taw boobu am lu muy signifié, safar bi am lu muy signifié, jëm taxawaay bi am lu muy signifié ci bis bi nga xam ne ci la koy def. Kon jàpp naa ne daal li mu war def, wax dëgg Yàlla, def na ko. Li des nag mooy ñun taalibe yi ñu accompagner ko ci projet Touba yi, parce que nag ñi nga dañoo yàkkamti Touba moom génn ci jafe-jafe yi muy dund ko, incha Allah. Tey tamit garab yi dana tax inondation bi ñuy am dana wàññi ko, parce que climat bu bon moo waral inondation, te bu garab yi amee, climat bi dootul baante bañ mën a jeex. Jërëjëf sa jërëjëf, merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu koy gërëm bu baax moom honorable député Cheikh Bara Dolly Mbacké, kilifa gi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi lool ci ànd ak wér. Dégg ngeen kàddu yi nga xam ne daal dina ko yëkkati. Ñu ngi xaar itam le ministre, bu ko defee moom itam mi nga xam ne moom moo gën a xam mbir yi, mu expliquer ñu un petit peu garab yi nga xam ne ñu ngi koy suuxat ci réew mi lee, ban jeexitat la mën a am ci réew mi la. Yooyu yëpp xam naa dinañ ci ñëwaat, incha Allah rabbi, une fois mu disponible. Ñu ngi xaarandi son excellence le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, d'un moment à l'autre mu daal di yegg si fi nga xam ne moom moo ci dëkk bu sell bii nga xam ne moom mooy Touba.
Voilà, donc je pense que ñoo ko daal di déggandoo, di leen jaajëfal encore une fois ci ànd bi ngeen ànd ak ñun bu baax a baax. Gis nañu ne gars ñu ngi ñuy suivre maintenant. Yéen a ko déggandoo, kii di Bara Dolly moom moo doon joxe kàddoom ak ki nga xamante ni la daal di toogal. Moom nag joxe na xalaatam ci mbir mi, ndaxte li nga xamante ni mooy garab, gàncax gi, dañu ko war a sàmm, ndax fi mu ne nii Sénégal dafa am benn phénomène boo xamante ni daf ko daal di jànkonteel. Ñu bëri nag duñu ci bàyyi xel, ñu bëri itamit peut-être dañu koy ignorer, muy l'avancée du désert, parce que le Sahara bi nga xamante ni moo nekk au nord du Sénégal, jógee Maroc, jaar Mauritanie, fële fi nga xamante ni mooy Saint-Louis dans les rebords, Sahara boobu noonu dafay daal di avancer. Te l'avancée du désert, c'est un risque boo xamante ni tey jii nii Sénégal warul tëdd si njaaxaanaay bàyyi ko mu daal di dugg ci réewam. Looloo waral ñu initié woon benn programme boo xamante ni mu ngi tuddoon la Grande Muraille Verte. Te loolu itam dégg nañ démb ak premier ministre Ousmane Sonko mu daal di koy saluer, muy initiative boo xamante ni nguuru Macky Sall moo ko jëloon, mais nag réalisation bi desoon na lu bëree bëri. Moo waral kii di premier ministre ne c'est l'un des programmes qu'on a trouvé les plus merveilleux. Moo tax itam ñoom dinañ def seen kéem kattan ba ñu daal di koy jëmmal, taxawal ko ba li nga xam ne lañ ci bëgg mooy mu am. Parce que li ñu bëgg rek mooy lan? Mooy fexe ba tey désert boobu nga xamante ni mu ngi daal di avancer, di ñëw di gagner ci Sénégal, mu bañ a continuer, mais itamit mu bañ a law. Te loolu li ko mën a téye du dara, du lenn lu dul garab yi nga xam ne moo ñu tiim, parce que garab yi dafa ama am solo. Tey fi nga koy xamee rek, yaakaar naa ni même élève primaire boo ko laajee daf la koy wax. Tey la journée garab yi dafay daal di génnee li nga xamante ni mooy oxygène, dafay daal di raxas air bi nga xamante ni tey jii nii ñun moom la ñuy daal di noyyi. Mais bu fekkee ne ñun dañoo daal di daaneel yooyu les garab, ñun dañu daal di yàq lépp li nga xamante ni tey jii nii moo nekk ci gàncax gi, ñu daal di tabax suñuy kër, loolu dafay indi ay problèmes yoo xamante ni tey jii nii épuration de l'air sax amaana du ko mën a def. Moo waral ñoom itamit kii di son excellence Bassirou Diomaye Diakhar.